Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax nag seen Hamalma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek, mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne dañ ko créer ngir ngeen soutenir seen Hamalma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko, te xëy na amaana poste bi matériel wu ko. Di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. Di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi, premier lien bi nga njëkk a jot rek ma nga ci laal, nga dem directement ci Kopar Express, nga yónnee ci fa li ñu fa bëgg a yónnee, wala tamit mu nga ñu koy yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro boobu ci 77 911 75 66. Boo ñu ci yónnee rek, incha Allahu rabbi dinañ ko jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk góori diine yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ziar ci àjjuma ji. Yàlla buur Yàlla nangul ñu suñu julli àjjuma, nangul ñu lépp lu ñu def ci bis bi. Yàlla buur Yàlla nangul ñu ko bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba ak tey ñu ngi doon waxtaane faratay julli, sunnaay julli ak ay ngëneelam. Bi ngëneel yi jeexee nag, ñu war a ñëw ci yi nga xamante ni dañu koo sib ci julli. Waaw, ndax dafa am yoo xamante ni dañu koo sib ci julli, ci lañu war a ñëw tey. Moom la borom téere bi di Laxdari yi wax: wa yukrahu lintixaatu fi salaati wa taxmiidul aynayni wal basmalatu wa taawudu fil faridatu. Mi ngi njëkke ak ñun ci gestu ci julli, mu ni dañu koo sib. Waaye nag gestu la wax, kon gestu bopp bi moo tourné wu. Am na lu la tiital loo dégg nga xaw a gestu, wala bañ nga kumpa xaw a gestu, yooyu yëpp dañu koo sib ci julli. Waaye nag waxuñu gestu boo xamante ni nag dangaa gestu ba say tànk nga wëlbatiku, boobaa dangaa dëddu xibla, bokkut ak bi mu wax ni dañu koo sib. Gestu boobu lañu sib, waaye ba nga demee ba dëddu xibla nag, kooku daanaka dootul gestu, wëlbatiku la. Waaw, waaye nag gestu borom Laxdar yu ne dañu koo sib. Dégg nga ni bërëb nga xaw a gestu nii, voilà. Kon gestu dañu koo sib. Ban la ci teg? Wa taxmiiru aynayni, mooy gëmmu say bët. Borom Laxdar yu ne dañu koo sib, ndax yow mi nga xamante ni kat yaa ngi julli, dañu laa xolloo fi ngay teg sa jë. Su boobaa Yàlla mën na laa dimbali, waaw, ba luy romb nga gis lu ne mën nga ko mën a gis. Waaye gëmmu nag moom dañu koo sib. May nañ la ko nag ci naafila, wax nañ, mais ci julli farata dañoo sib kiy julli di gëmmu. Yow miy xool, daan nañ la wax ci loru ngay julli ba mujj yàgg jaan romb sa kanam. Comme jaan a ngi romb sa kanam kay, xam nga boo gëmmee kon doo ko gis. Nii la may nañ la nga jël yat sax dóor ko, boo dëdduwul xibla am nga julli. Kon nga bàyyi xel ni kon nag gëmmu dañu koo sib ci julli. Lum ci teg? Wal basmalatu wa taawudu fii faridati, maanaam wax bismillah ak muslu ci seytaane ci jullik farata. Borom téere bi moom du koo sibal. Booy julli jullik farata, bul wax bismillah, bul wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bul muslu, li xaamal julli sa julli. Mu ni waaye nag may nañu la ko ci naafile. Way juuzu way juusaani fi nafli. Mu ni may nañu la ko nag ci naafile. Naafile moom bu la neexee ñu ne auzu billahi mina shaytaan rajim, bu la neexee ñu bismillah. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Ballu bismillah bi xam naa dinañ ci gën a ñëwaat ak yaatal, ndax wuute wuute yi ci am ci julli, ci dugal ko ci julli, ci wax ko ci suuf ak ci ñàkk gaa wax ak yooyu yëpp am na ay wuute wuute ci am balak Shafi, ku ci ne ak Maalik li mu ci wax, ba gis na Cheikh Ahmad Tijani li mu ci wax, kooku dinañ ci ñëw.
Wal wuquufu ala rijlin waahidatin, mu ni lan ilaa an yatuula qiyaamuhu. Mu lu mu wax mooy yow mi nga xamante ni da ngay julli samp sa benn tànk, mu ni dañ koo sib ci julli. Lu dul loraange da ngay naafile di tari ay saar yu gudd, yenn saa yi mu xaw a metti nga xaw a kii benn bi tuuti, foofu nag moom may nañu la ko, mais naafile lañu wax. Waaw, waxtiraani rijji lay ne aussi, ndaxte mu ni ba ci xaw ma nuñ ko wolof di waxee, lënka-lënk sa ñaari tànk yi, mu ni boobu dañu koo sib. Waaye naafile bi ngay def it may nañu la ko ci, parce que coono bi am na ñoo xamante ni dañuy def naafile guddi, xaaju guddi, ñu ni dañuy tari alquranul karim kaamil, wala dañ naan dañuy tari bàqara. Am naa sama benn frère guddi gi ñaari bàqara lay tari, te xam nga bàqara dafa guddi, dafa gudd. Yenn saa yi mu xaw a kii benn tànk bi, yenn saa yi mu xaw koo xamu nuñ ko ci waxee noonu. Loolu lay wax ni dañu koo sib. Waaw, wa yaalu dirhamin aw xayrihi fi xamihi wa kazalika kullu ma yusawisuhu. Maanaam dërëm lay wax, seex sa gémmiñ gi dërëm, wala muy bul, wala muy tàngal, yooyu yépp borom Laxdar yu nee na dañu koo sib. Wala yoo xamante ni dafay jax-jaxal sa xel ci wàllu julli. Su boobaa nag ci la portable yi ñuy wax di dugg nag, ci la wecc yi ñuy wax di dugg, parce que bëgguñu mu jax-jaxal sa xel. Ndax julli dafa laaj teewlu, julli dafa laaj respecté norme yi ñu la wax ni la booy julli nga def ko. Portable dugg yu bare yoo xamante ni danga koy def ci biir poche muy yëngatu di la gêner ba doo mën a teewlu. Mu yokk ci aw ala zahrihi wa saxru fil umuri dunya, d'accord, wa tafakkuri fi umuri dunya, di xalaat wàllu àdduna. Dafay am di julli di xalaat yi ngay xalaat yépp delluwaat ci wàllu àdduna. Dañu bëgg nga concentré wu teewlu. Wa tafakkuri fi umuri dunya, voilà, parce que am na ñoo xamante ni teewlu jafe na leen, mais da ngay jéem a def concentré wu pour jàpp ni rek yow yaa ngi janoog borom bi subhanahu wa taala, dàq lépp nag. Wa kullu ma yasxaluhu anil xuzoo'i fi salaatihi, sax ak sa xel mi. Waaye def na waaja defoon, ñu liggéey ba pare rek ñuy xaar ñu fay leen. Waa ji ñëw ni ah waa ji de jox nañu ñeent, ñuy dem li xam bay bëgg a julli, mu ne ah waa ji de jox nañu xaalis bi 40,000 la. Mu ne noonu nañ julli ba pare, bu ñu kal paree ñu calculer comme 13 personnes lañ, ñu xool nuñ koy séddoo. Bi ñu jullee ba sëlmal rek imam bi retourné daan ni xaalis bi nga ne woon ñaata la, mu ne ko 40, mu ne kon de ku ne nangam lay am. Keneen ki ni ko dafa am kuñ fàtte woon de, 14 lañu duñu 13, nangam la, ku ne nangam lay am. Xanaa ñoom ci biir julli lañ ko calculer. Voilà, xam nga kooku du ak teewlu julli. Voilà, julli dañoo bëgg comme ni mu ko waxee, li bépp xalaat ci wàllu dunya moom lañ lay nettali ca xissa ba ca Seydina Abubakarin Sadiq. Borom téere yi wax nañ ni mosoon nañu teg concours ay nag, ñu ne ay gileem, wax ni ku julli ba sëlmal te jëloo sa xalaatuloo ci wàllu adduniyaa bi, mu yow lañ koy jox. Ñu ni ku dem benn ñaari rakkaa ñu boo paree rek bu ñu waxee nga ni xalaat nga. Ñu ni sa Seydina Abubakarin Sadiq moo ko réussir, te ba mu demee bay taaya te fa muy kiwee la xalaate, la mu xalaat mooy alal ji après nan la koy def. Xam nga ñoom du ñu fen, luñ la wax rek noonu la. Waaye bu doon sama genre gi la, bu ñu waxee ma ne julli naa ba bàyyi te xalaatuma, fekk na xalaat naa xaalis bi lan laa ciy def ak la ma ciy jënd ak la ma ciy def lépp. Ñu bàyyi xel ni yii mu tudd fii yépp dañu koo sib ci julli. Maa ngi tàmbalee woon ak yow ca gestu, tegal la ca gëmm, tegal la ca basmala, tegal la ca muslu ci seytaane, tegal la ca ni may nañ la ko ci ak naafila nag mook basmala bi, tegal la ca taxaw ak benn tànk, indil la lëkkale sa ñaari tànk yi, indil naa la ko. Moom laa tàpp ak yéen ba ci Xalaat ci biir julli gi ak jël sa xel di ko dugal ci wàllu àdduna.